Bàyyil suñu métier ndax théâtre pour doomu aadama yi bég la. Man lu ma waay mën a fay te fi ma dem béguñu rek jaru ko. Man na nit ñi bég, kontaan, ma sant ni ñii bég nañ. Loolu mooy sama mission, missionnaire laa daal ci côté boobu.
Missionnaire nga.
Dama bëgg ñëpp di bég, waaw.
Tey match bi tey, ban poste ngay joué? Bàyyi ci ban côté la gën a mën tey ci football bi? Nga nekkee xale doon nga football?
Waaw.
Ban nawetaan nga?
Maa ngi woon Pikine.
Pikine.
Waaw, ma nekk naa daagu daan si ki ñu naan Mbaye Diouf moo ma yoroon foofu. Ma jógee fa, ma nekk ci tonton Atap ñaari tali. Ma daal fa nekk ci daaf. Boo xoolee at mas Alassane Djigo, stade Alassane Djigo ñoo ko inauguré, ñu nag waa Jàmbaar boobu. Maa ngi centre bu Pikine. Maa ngi joué latéral droit.
Latéral droit. Dégg ngeen loolu, Baye c'est un grand footballeur naka de latéral droit. Tey ci match bi nga xamante ni war na dox tey ci seen diggante ñoom ak waa Dakar. Nañ leen ko toppal tey, def ko reportage en direct, dañu koy def en direct.
Na ma topp, na ma Na ma topp.
Mu topp la ah. Topp leen Baye.
Lu ma contrôlé jël ko, lu ma mbëkk bii la.
Loo bëgg bii la. Ayca, mu ngi noonu. Donc réaction yi dañuy continuer di ko woyal. Donc ñu ngi fii ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Xam ngeen ni Thiès dafa nekk capitale culturelle, dafa nekk carrefour culturel, bari ay ndaanaan. Après ki nga xamante ni moom mooy Baye Gaye, am naa fi aussi beneen ndaanaan boo xamante ni xam naa ne aussi sénégalais tamit dañu leen di bëggee bu baax a baax a baax. Tarkalla, macha Allah, Dërëm Gaajo.
Maa ngi jaar bu wér a wér a wér a wér.
Gaajo.
Mais ci lu ngeen ne?
Mais xanaa nam la rek.
Waaw, maa ngi nii, Alaaji Dërëm a ngi nii, wujji Fatima ak mu xura jaag sàkkitu golo dangit jaan samaam unkum cooli mbaa daan góor ga ca kanay tooti. Nee naa leen sama maama doon for benn mégob cigarette, wax la ñaati nitu kolo. Loo ma laaj ma wax la.
Ayca, lu ñu la laaj nga wax. Dërëm, ñu ngi Thiès. D'abord réaction bu njëkk tey ci li nga xamante ni initiative la, muy marché bi nga xamante ni gala la dox ci diggante artiste Thiès ak artistes yi Dakar.
Waaw, macha Allah, xam nga lii moom dafa doon lu rafet, dafa doon lu nice, macha Allah. Lii di deuxième édition, première édition Thiès jóge woon fi dem Dakar, def fa match bu neex, dóor leen dóor yi neex, ñibbisi. Dakar def retour nag, ñu accueillir leen, macha Allah. Xam nga booloo bi nii rek dafa neex, toog waxtaan. Comme pareen saa li ñuy wax ci comédiens yi, comédiens yi yéenante wuñ jàmm ak yooyu, mais yii day firndeel ne ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, macha Allah. Mu doon affaire bu nice a nice, affaire bu ñu rafetlu, macha Allah. Loo xamante ni moom, macha Allah, xolu Thiès yëpp sedd nañ ci, waaye xolu Ndakaaru yëpp sedd nañ ci, waaw.
Parce que yi nga xamante ni tamit ñoo leen di seetaan aussi kontaan nañ ci. Ma am rek mbir moo la bëggoon laaj, bëggoon ci waxtaan ak yow, parce que quand même je pense que ne question bi bari na aussi sénégalais yu koy posé wu bu ñu gisee léegi xale bu jigéen bu jug wala xale bu góor bu jug rek bëgg a def théâtre, mel ni que ne théâtre léegi dafa am xaalis. Question boobu bëggoon naa nga leeralal ñu ko un peu, yow mi nga xamante ni yàgg nga ci affaire yi et que gis nañu la tamit da ngay tourner lu bëree bëri. Théâtre bu Sénégal, est-ce que am na xaalis?
Non, théâtre bu Sénégal moom amul xaalis. Soo bëggee dégg dëgg nag laa la wax. Li tax ma ne la amul xaalis, man yenn comédiens yi may dégg ci yeneen réew yi, cër bi leen gars yi jox ak état ni mu leen di jàppalee, ak buñ nee la immeuble bi benn comédien moo ko tabax, wala ñu ne la oto bu cher bi benn comédien moo koy dawal ci yeneen réew yi, non, soo ñëwee Sénégal da ngay xaw a xeeb sa liggéey, da ngay xaw a xeeb sa bopp vraiment.
Mais bu ñu gisee théâtre yi ak partenaires yi, sponsors yi ak aussi luxe bi nga xamante ne ñu ngi ko ciy wane, est-ce que nekkul naxaate kon d'une part?
Waaw, ci benn côté, bon, doo comprendre. Pareen saay nga ne ci producteur bi la, pareen saay nga ne sponsor bi moo joxe lii ak lii ak lii, li mu joxe bëriwul. Affaire dafa xaw a lëndëm ci biir, dafa bëri affaire yoo xamante ni dafa am ay naxaate daal ci biir. Nit nag ñun mun nga gis comédien bi nii nga yaakaar ne moo ngeeg di àdduna ak li ci biir. Gaaka moo ngi sant, moo ngi liggéey, moo ngi am tuuti weccit, moo ngi yor këram. Loolu rek sant Yàlla la, parce que wax dëgg Yàlla, su la Yàlla xëyee jox la loo mun a dugal sa kër, jox sa njaboot ñu lekk, loolu da ngay sant bu baax. Mais comédiens yi ni ñu leen war a jàppale dëgg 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 dëgg, barke Mouhamed, amul. Non, dafa des lu bëree bëree bëri.
Mais faute bi ci kan la? Ci producteurs yi la, ci nguur wala ministre ñi nga xamante ne ñoo yor culture la, wala ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñoo leen di seetaan? Je sais pas, mais problème yi tey boo ko doon listé, conséquences yi, li nga xamante ni moom mooy problème yi tey, fan la, fan la?
Non, ñi ñuy seetaan ñooñ seen yoon newu ci. Saa booy joxe toor bi tey, da nga koy joxe ci côté état nga koy gën a joxe. État jàppale des nañ jàppale comédiens yi quoi. Ma koy njëkkee ci ministre de la culture. Fii ministre de la culture yi fiy jaar yëpp, doo mus a dégg ñu ne ministre yi wala état génne na ay milliards tey jii def ko ci cinéma wu Sénégal. Doo ko dégg mukk, doo ko dégg. Duñu leen jàppale. Affaire bi ci état bi la njëkkee, wàcc ci producteurs yi. Tey producteur da ngay gis ku la war a mën a fay benn 1 million wala benn 500 000, yëkkati benn 200 000 fay la ko. Benn 200 000, lan la munal benn doom, lan la munal doomu aadama? Bala ngaa yegg sa kër mu jeex. Kon Entre comédien, producteur bi ak ci état bi, ñoom ñaar ñëpp am nañ ci part de responsable.
Lan ngay wax nguur bu Sénégal ci côté boobu?
Mu gës comédiens yi, parce que xam nga ñun ci réew mi lañ bokk. Sàccuñu, fenuñu, jaayuñu lu bon. Ay comédien lañ di def ay cinéma. Comprendre? État na jàppale comédien wu Sénégal, yëkkati xaalis bëri di leen financer, ñuy def ay produits, ay produits, produire ay bagages yu baax. Comprendre nga? Comme yeneen réew yi ni ñu koy defee, ay Burkina, ay Mali. Tey ji boo demee, ñoom seen comédiens yi fu leen neex la ñuy tukki ci àdduna, di yor xaalis bu weex taal, di tabax seen i étage. Mais tey ji Thiès fii di nga gis benn comédien boo xam dina la def naa ci théâtre 20 ans te amugul terrain bu baax. Mooy lool.
Ñi ngaañu théâtre bu Sénégal, des fois bu ñu gisee série, yenn séquences yi ci xale jigéen ñi, lu ci mel ne ay sexe wala yenn affaires yi ñuy wane, est-ce que loo partagé la ak ñoom? Est-ce que gisoo ni que ni génération bu bees bi des fois dañuy xaw a rax ci affaire bi ay mbir yoo xamante ni bokkul ci théâtre?
Bon, jànguñ théâtre, mooy ñi jàngul théâtre, xamuñu théâtre, defuñu formation, xamuñu la, parce que dañu xëy rek ñu casting leen, indi leen, defloo leen téléfilm. Nit ki nag bu bëggee jaay produire am, lu ko neex mun na la koo defloo, yow nga nangu ko, génn sa cër, génn sa awra, def lu la neex, bon, boole ceeg wax yu xaw a virgule, parce que jànguñu ko. Ñun nag théâtre bi moom Yàlla dafa def dañ koo jàng. Xam nga doo toog ci télé ba dégg ñu ne Dërëm Gaajo tey génne na awraam wala wax na benn wax bu ñaaw a ñaaw boo xam ne dina gaañ doomu aadama. Du ma ko def parce que théâtre jàngalu ma lool. Ñoom dañoo xëy rek ñu casting leen, dugal leen, def leen, dugal leen ci téléfilm. Téléfilm la ñuy def, defuñ théâtre. Waaw, loolu la, defuñ théâtre. Bokk nañ ci nag ci ñuy gën a ñuy yàq théâtre bi, ñoom bokk nañ ci te munoo leen cee génne yi.
Ñan la? Mooy actrice yi?
Mooy actrice yi, waaw, mooy actrice yi rek. Daanaka jigéen ñi sax laay gën a blâmer lool. Parce que ñoom ñoo fi nekk bëgg a jaayu, comprendre nga, sol lu toll fii, nit ki xool la, comprendre nga, ba war a miir ci yow, war a yëkkati xaalis may la, war laa invité dëkk ak dëkk, affaire yooyu, parce que loolu rek moo la ci dugal. Soo demee ba am ci tur, ba am ci li nga bëgg, bàyyi nga dem nga sa yoon, yàq nga liggéey jàmbur, dem nga sa yoon. Loolu rek moo fi am. Mais
loolu, est-ce que yéen tamit waroo leen ci jóg, yéen ñi nga xamante ni yàgg ngeen ci affaire bi? Et puis bu yàqoo théâtre bi, mën naa ni que ni gaa ñëpp la yàqul, mais am na ñoo xamante ni ñoom ñoo ciy gën a yàqul.
Bon, ñun wax nañ, def nañ luñ mën, mais xam nga tey boo ci waxee ñu ne moomu leen théâtre bi, comprendre nga, moomu leen théâtre bi lañ lay wax. Fii nit ku nekk wërsëgam lay jël. Am na producteur yoo xamante ni tey duñ bu ñuy def casting, duñ casting comédien yi, ñeneen la ñuy dem defi ji ay casting, ay mannequin, ay ñeneen ak ñeneen, jël leen, joué leen film. Ñooñu loo leen defloo ci àdduna dañ koy def. Tey jii man boo ma jëloon di ma joué loo benn affaire bu vulgaire bu garaaw, du ma ko joué, parce que théâtre jàngalu ma loolu man Alaaji Dërëm Gaajo, comprendre nga. Mais ñun wax nañ, def nañ luñ man. Soo ci waxee yenn wax yi, dafa soxor, dafa lii daa laa amu ci lii moo tax muy soxoree nit ki, bàyyi leen so yooyu rek lañ lay wax, yooyu rek lañ lay Waaw, mais moo ngi noonu.
wax. Moom yàgg na fi. En tout cas kontaan nañu bu baax a baax. Di nga football ci match bi?
Man nag bàyyi naa football, bàyyi naa fu de, dama caamoon bis.
Lan, ban bés nga?
Laay Tiwaawan la woon. Man daal fu benn match boo buñ tëggoon entre Thiès Tiwaawan, man daal may dugg, gars yi dugal ma, ma war a football. Mooy genre ponk lu mbër yooyu nga xam dañuy alteeru ba toll nu leen neex. Gars yi centré ma bal bi, ma dem bay mbëkk, waa ji tëb ma jéggi, ma laal sama loos bi, mën a këlëb. Bi ma jógee ximili ko xool waa ji, waa ji xool ma, ma ne gars yi remplace ma. Année boobu laa gëj a football ba ni may wax, fa laa jaar bàyyi football.
Mais di nga superviseur wala nga coach?
Waaw, tey moom maa ngi ci coach bi.
En tout cas kontaan.